Naxanteeg ñoom ba ñoom ñëpp ñëw fekk si ma, parce que ñi dem dialogue ba dañoo nangu ni ñoom ñi ngi dem ànd ak Macky Sall pour préparer, fabriquer benn programme économique, benn programme de gouvernance. Loolu mooy fekki naa Macky Sall. Loolu nag lañ ne ñun duñ ci mës a bokk, parce que am réew, ab démocratie, pour mu noppi, pour mu dox, il faut ñaar yi am. Ci wàllu politique bi laa wax nag, ndax yeneen fànn dina am. Il faut mu am société civile, il faut mu am opinion publique, il faut mu am média. Waaye ci wàllu politique, il faut mu am ñaar yi: il faut mu am ñuy gouverner, am ñuy opposé wu. Ñun nag dañoo def suñu choix, te choix boobu dañ ciy dem ba jeex, mooy dañuy opposé wu au régime de Macky Sall, parce que jàpp nañu ni mënul jëmale Sénégal fu baax. Du lu ñu def nag par rapport ak Macky Sall ci jëmmam. Man Macky Sall xaw ma ko, musuma koo gis. Su ma ko gisee télé la wala affiche. Musumaa gis, musuñoo nuyonte. Mus naa dégg benn député, xaw ma dafa toxoon ay pion, xaw ma, nee na daf maa gis kër Macky Sall. Xam naa ni dafa gërëmoon, musuñoo gisee. Kon kooku mënuma am ay ressentiment wala am nooneel boo xam ne sama diggante la ak moom. Jàpp naa ni nit su dee nit rek, nit rek moo ma gën. Man damay gis, damay jàpp ni ku ma gis rek ci jaam yi moo ma gën. Waaye doxalinam la ñu àndul. Loolu c'est pas personnel, mais moom mooy def affaire bi affaire personnel. Ku ne ànduma ak yow, bu yóbboo nga waajal nag saagakat yi, xastekat yi, sosaasekat yi, justice bi, lépp lu mu mën a dajale pour ne rek tey kii il faut mu pexel ko. Moom su Ablaye defoon ak moom du nekk fii mu nekk. Fu ne la daan wër naan sëriñ si jàppaleen ci balaa mooy tëj. Dafa am yoo xam ne ñàkk a xam mbirum Yàlla mooy tax nit di ko def, ndax nguur dafay jeex, te bii jeex na ba noppi. Bu fa bu Firawna jeex na. Suñu waaraatekat yi, boo demee ci jàkka yi, xutba boobu nga xam ne nee naa sax war nañ ko renouveler, waaye suñuy wax dañ naan ay na Haarun, ay na Firawna, war la ne ñooñu nguur gi ñu amoon kenn xamul nu mu toll te nekkuñu fi. Waaye dama ne ana Soudanais bi nu mu tuddati, ana El Béchir nga xam ne doole gi mu amoon kenn amu ko, ana Bouteflika, ana Ben Ali, ana Saddam Hussein, ana Moubarak bu Égypte, ana ñooñu sax mooy ñi nga xam ne demin bi ñu demee demu doole la. Waaye ana ñi nga xam ne nekkoon nañ fi te élection jëlee nañ fi? Ana Abdou Diouf, ana Abdoulaye Wade? Noonu lay demee moom it ci lu gaaw sax. Kon na delloo si xelam, na delloo si xelam, xam ni lu dul nguuru Yàlla day jeex. Ñun nag am nañu droit opposé wu te dinañu opposé wu. Ma daaneel nag ci wax ak suñuy àndandoo ci politique, ñi nekk ak ñun déjà ak ñi nga xam ne bokk nañu gis-gis, dañu yaakaar ni war nañoo mun a ñëw ànd ak ñun.